Simplement la demande d'extradition formulée à l'encontre de celui-ci. Léegi moom Momar Madiambal, ñetti vidéo laa la jox. Yaa ngi dégg bu baax. Ñëkk ma indil avocat Madiambal yi li ñu wax. Yaa ngi dégg ma Momar? Boo nee avocat Madiambal li ñu wax ba pare, nga kole ko ak Madiambal li mu wax ci Sonko. Xam nga ban ngay mujjee li Madiambal Diagne wax ci Cheikh Diba. Yaa ngi dégg bu baax ma Momar? Waaw, bàyyi xel ci li ma la wax nag, nga joxee ko noonu. Mbokk yi, bu kenn quitté, ñu ñëw teg loolu. Jeeg bi naan tuuti ndox, defaat musóor seytaane bi, ngeen dégusté, ñu ñëwaat.
En wolof. Waaw, ñu jël loolu.
Parce que c'est mieux.
C'est mieux.
Les Sénégalais comprennent.
Merci beaucoup. En wolof. Waaw, ñu jël loolu.
Parce que c'est mieux.
C'est mieux.
Les Sénégalais comprennent.
Merci beaucoup.
Voilà.
Jërëjëf. Tey mu amoon audience 3 fan ci weeru février. Tey ñu ñëwoon. Lan moo génne ci audience bi am tey fii ci tribunal bu cour d'appel bu Versailles, maître Ousmane Thiam?
Waaw, tey dañu ñëwoon parce que bi ñu fiy mujjee, le juge dafa ordonné woon benn sursis en disant mu wax état du Sénégal mu indil ko ay précisions ci ay un certain nombre de faits. Te yooyu defe naa ñeent lañ ci jàpp wala juróom. Premier bi mooy dañu laajoon état du Sénégal mu expliquer de manière détaillée mooy fait yi li nga xam ni moom lay reproché Madiambal Diagne, affaire bi nan la demee. Mais ñoom ci seen réponse li ñu wax ni dañ ni affaire bi benn contrat la woon boo xam ne entre SCI Pharaon la ak Ellipse Projet. Donc ci contrat boobu, li ñuy reproché Madiambal Diagne mooy nee nañ liñ ko fay dafa bari. Loolu moo tax ñu def rapport de la cour de la CENTIF. Et ci rapport boobu ci lañ sukkandiku di ko topp blanchiment, association de malfaiteurs, escroquerie, malfaiteur, escroquerie portant sur des deniers publics ak blanchiment de capitaux. Donc ci fait yooyu loolu la ñuy wax. Après dañ leen a demander pour ñu qualifier juridiquement les faits, maanaam faits yooyu ñu jox leen benn qualification bu mën a wane ni sax war na am une qualification pénale. Ñoom nag ci question boobu indiwuñ ci benn réponse, dañ ko tëb. Ce qui fait que li ñu jàpp mooy xëy na ñaar mooy am: soit dañ ko ragal a qualifier, soit bëgguñu ko qualifier. Ragal a qualifier bi, li mu ko jàppe mooy par exemple loolu ñoom ci li ñu wax contrat boo xam ne c'est entre deux sociétés privées. Loolu yaakaaruma ni mën nañ ci génne loo xam ne si c'est pénal ba naan li ñu ko fay dafa bëri wala bëriwul, parce que loolu yoonam nekku ci. Droit dafa wax ni ñaari nit bu ñu signé contrat, ñaar ñi nga xam ne ñoo ko signé ñoo ko séq. Bu fekkee am na keneen ku ñëw, loolu yoonam nekku ci, parce que moom tiers la. Tiers yoonam nekkul ci contrat ci ñaar nit ñoo xam ne si dañoo signé dara. Mademba ak Masamba bu ñu signé contrat, Paate mënul ñëw naan contrat bi lañ ko fay dafa yoonam nekku ci. Donc loolu moo tax ñu ni loolu yoonu état nekku ci. Donc état bu ci duggee, xëy na peut-être dafa am loo xam ne si c'est politique moo tax mu topp Madiambal Diagne. Ñaareel ba mooy dañu ni escroquerie portant sur des deniers publics. On a démontré à la chambre que Madiambal musul téye deniers publics. Contrat bi nga xam ne moo lié état ak Ellipse Projet, yoonu Madiambal nekku ci. Moom laa doon wax léegi, parce que contrat boobu moom tiers la ci. Moom li ko lié mooy Ellipse Projet ak SCI Pharaon. Contrat bi nga xam ne moom la état signé ak Ellipse Projet, ñoom ñaar, état moom moo fay Ellipse Projet. Foofu on peut dire que deniers publics la, parce que trésor la jógee fay Ellipse Projet. Mais bu xasee ba dugg ci patrimoine société, xaalis bu jógee trésor dugg ci patrimoine société, dafay perdre li ñuy wax la qualité de deniers publics. Société boobu bu ko jëlee fay keneen, loolu toujours c'est privé. Pour que ñu mën a wax ni mën nañ ko topp ci escroquerie portant sur des deniers publics. Beneen bi ci topp mooy blanchiment. Ñëpp xam nañ ni CENTIF actuellement li muy def mooy dafay cibler ay nit ni da leen di topp pour blanchiment. Mais li ma ci mën a wax mooy déjà la CENTIF, wax nañ ko, rappelé nañ ko fii, la CENTIF, son fonctionnement est contraire à la Constitution. Mooy article 9 de la Constitution qui dit que le droit à la défense, la défense est un droit absolu À tous les degrés de la procédure. CENTIF rek ngay gis ñu def enquête, duñ la woo. Ñu def jël ko transmettre ko procureur, duñ la laaj sa avis. Jël ko jox ko juge d'instruction, duñ la laaj sa avis, ba pare doog la woo. Alors que la Constitution dit que toutes les étapes de la procédure, donc enquête bu ñu ko xasee commencé, à toutes les étapes nit ki war nga koo jox les droits de la défense. Droit de la défense bi ci njëkk mooy nit ki li nga koy reproché nga déglu ko, te loolu CENTIF du ci def yoon. Ñaareel ba ci blanchiment boobu, état bi dañ leen a laajoon ñu indi sur toute la procédure les textes yi nga xam ne si moo applicable ci li ñuy reproché Madiambal Diagne. Bizarrement, li ñu leen gis ci affaire blanchiment bi, li ñu produire moom mooy une loi abrogée, loi boo xam ni ça n'existe plus lañ jël ni boobu la ñuy appliquer. Te loi bu ñu ko abrogé, nit amatul droit di ko appliquer, juge amatul droit di ko appliquer ak ku mënti doon. Juge bi nag lim ñu yónnee, en tout cas état du Sénégal li mu yónnee nii lay toppee Madiambal blanchiment, loolu c'est sur la base d'une loi de 2018, parce que il faut rappeler que li ñuy toppee Madiambal moom mooy les faits yi ñuy wax, ça s'est déroulé entre 2018 ba 2020 ci li ñuy wax. Diggante boobu, loi 2018 moo doon régir toutes les situations yi nekkoon foofu. Mais maintenant que ñoom ñu dem ba 2024 am loi boo xam 2000 nangu ko, droit nangu ko, ce qui fait que au lieu
Bi nag, ni ko avocat yi waxee noonu la demee. Waxtaan nañ ci fekk avant audience yónnee woon nañ leen démb benn mémoire de défense pour tontu ci, répliquer ci argument yi état Sénégal wax. Bu ngeen di fàttaliku, dañoo defoon demandé cour de Versailles dafa laajoon complément d'information. Ni kat Sénégal li ñu ko yónnee dara leeru ci, kon na ko leeral. Loolu la tekki. Jox leen juróomi poñ ni leen tontu leen ci lii mooy lan ngeen di toppee Madiambal, ndax waxagu leen ñu ko. Li ngeen koy toppee, ban yoon a ko aaye ci Sénégal, waxagu leen ko. Bi ngeen koy laaj kañ li mbir mu ngeen koy topp, kañ la xew ak fu mu xewee, waxagu leen ma ko. Mu ni leen que bi ngeen di wax mandat d'arrêt international bi ñu indil leen ko, fu mu jaar? Ñoom dañoo xëy xëy yow gis ko. Beneen bi ñu leen yan garantie ngeen mën a joxe ni ko bu Madiambal ñëwee di ngeen sàmm ak àqam ak yelleefam? Maître Thiam wax na leen ko. Gouvernement Sénégal tontu na, waaye daa tontu ba xen du tontu, ndax bu ñu ko laajee lu Madiambal def, indiwu ci tontu. La mu waxoon bu njëkk ba la waxaat, daal di ni daal dañ koy topp ndax dafa am contrat ak Ellipse Projet, ñu fay ko ci xaalis bu bari, kon nag dañ koy topp ndax xaalis état la. Kooku argument bi indil na leen ko. Infraction pénale yi lan mooy? Escroquerie potentielle des deniers publics. Xam ne escroquerie, ku ko dégg, ku jàng droit lu mu tuuti, nga xam ne ay manœuvre frauduleuse la. Waxuñu lan la Madiambal def ci njuuj njaaj wala lu jubadi, indi wuñu argument foofu. Kon loola daanu na. Ñu ne détournement de deniers publics, ñu ne kat détournement de deniers publics mooy lan? Xanaa xaalisu état nga jël. Est-ce que ñaari société privée yu def contrat am na foofu détournement de deniers publics? Kon boobu argument daanu na. Ñu ni association criminelle en bande organisée, ñu ni ku mu associé lu waa kër yi nga xam ne dafa am ko société am, jox leen ci ay part ñuy liggéey ci kër ga. Kon bu ñuy jàpp, dañuy jàpp waa société bi ñëpp, actionnaire yëpp. Mi ngi mel ni tey kon xëy na directeur général société bu nekk ay def ah ca dëgg-dëgg. Kon nag sëñ Omar, fu audience amee dina ñibbi këram. Le 5 lañ ko jàpp nag. Yàlla bu leen Yàlla xiir ci wut ay pexeek tappale ba di renvoyer audience boobu. Loolu mooy li nga xam, parce que nag aussi wax dëgg Yàlla dafa am loo xam ne dafa rafetut, dafa rafetut ci nit ak moroom ji. Adversité politique am na, combat politique am na, mais dafa am ay règles. Règles yooyu mooy nga sàmmonte ak benn ngor wala dignité. Def nañ ko sëñ Omar, def nañ ko sama njaboot. Mais loola gis ngeen ni mu continuer ba ci sama doom. Nañ ko et la cour, on en a parlé ici à la cour. Manque de dignité ba nga xamee ne dem di jël xale di ko manipuler pour mu porter plainte ci lan moo di société ba nga xamee ni bàyyee ma ko ubbi, woo ko ak ay rakam ak i magam, ku nekk mu jox la ci dara ni la yaa ko ci moom, nga sukkandiku ci loolu ni ko da nga ko ci porter plainte, non seulement pour abus de biens sociaux, waaye nga ni pour blanchiment, escroquerie et détournement de deniers publics. Comme moom dañ ko bindaloo plainte ba xëy dafa mel ni procureur bépp ko bindal. Loolu defe naa ni wax dëgg Yàlla yéen ñëpp seeti ngeen ko, mais nag am na naqar la, tiis la, metti na Sénégal yëpp. Mais nag aussi da ngeen di xam leen Njaboot njaboot la. Tey sama doom moo xaj ci man waaye xajuma ci moom. Li nga xamee ni am na, dama koy rëccu, wax dëgg Yàlla, di ko métitlu te di ñaanal Yàlla delloo ko ci sagoom, te di wone ni que ñii nga xamee ni nag def nañu lu mel nii, il ne recule devant aucune ignominie. Jombalewuñu seen bopp dara, jombalewuñu seen bopp dara, jombalewuñu ko ak kenn tamit. Dama leen ci dolli leen tey, xëy na lii ma mën a xalaat dina ma dal, mais tey da ngeen di déglu leen bu baax li ma leen di wax, ngeen teewlu ma. Jëkkewul ci man.
Dafa feeñ rek.
Jëkkewul ci man, sama bés bii dafa feeñ parce que dafa génn ci biti. Mais déglu ma bu baax. Cheikh Diba, ministre des Finances de l'actuel gouvernement, le premier ministre Ousmane Sonko a manipulé son épouse ba mu déposer plainte contre Cheikh Diba.
Loolu dafa war a génn.
Dafa ba mu déposer plainte contre Cheikh Diba.
Dafa war a feeñ.
Temps yii ginnaaw Abdou Nguer junjoon na ko, maay toj yax bi. La tax ba ñu dikkee plainte ba ñu ñuy wax ci ba ñu retiré ko. Ku jombul def loolu sa ministre, jombul def koo bokkal parti, te ku ne xam na ni ku nekk Sénégal te xam ñoom leen génne kaso ba xam ban rôle la ci Cheikh Diba joué. Kon bu ko mënee def loolu, amul jomb bu ko def kenn. Kon loolu dama bëgg aussi, li tax ma koy wax nag, ba mbir mi xewee dama waxoon nag Cheikh Diba ni ko du ma ko tudd, du ma ko wax. Parce que li ma wax dama ko ñemee. Dama waxoon nag Cheikh Diba ni ko du ma ko tudd, du ma ko wax. Parce que foofa la, parce que dama doon daal wut sutura. Mais bi ma lii dalee, ma xam ne dal na ma, dal na Cheikh Diba, dina dal keneen. Moo tax ma koy wax tey di ko révéler pour dànkaafu képp ka nga xam ne jotee ak Ousmane Sonko. Nga xam ne na nga jël say matuwaay. Jomb ñu def lenn, dañuy dugg ci biir kër yi pour tasaare ko, pour féewale ko, pour utiliser la famille contre les gens. Loolu vraiment mooy kàddu gi nga xam ne bëggoon naa ko yëkkati. Encore une fois di leen sant, di leen gërëm, te di leen wax ni leen que incha Allahu rabbi ñoo ngi génn fii ak xel mu dal, ñoo ngi génn fii ak yaakaar, ndaxte cour bi déglu nañ ñu, déglu nañ suñuy.